Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama. Alhamdulillahi alladi bi nixmatihi tatimu salihat. Alhamdulillah ala kulli xaal. Tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi llahi fa tuxliku. Kon ñu commencé dugg tuuti ci waxtaanu weeru koor, xam ne moom lañ dënmal. Mu nekk ay fan yoo xam ne, comme ni ko Alquran waxee, ayyaaman maadudaat la, fan yu limu la, mooy yu bariwul. Fan yoo xam ne buñ ne bariwul, 29 gën caa bari 30, comme ni ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee. Weeru koor mooy loo xam ne bu xasee ba ñëw benn yoon la ci at mi, moom si lañ wàccee Alquran. Kum fekk nag say benn benn tuuti woon, weeru koor bu ñëwee war nga profito pour say benn benn nekk ay fukk fukk. Benn boo ci def ci weeru koor dañ koy def 10 lañ koy fayee, 10 boo ci def 100 lañ koy fayee, 100 boo ci def ay junne lañ koy fayee, comme ni ko Alquran waxee rek: man jaa bil hasanati fa lahu xashru amsaaliha. Képp ku ñëw benn bu rafet, buñ lay fay benn bu fukk yu rafet lañ lay fayee. Loolu koor moo ko am, moom benn bu ne 10 lañ koy commencé di fay. Weeru koor nag war nañoo profité ñun jullit ñëpp, kum fekk ci kaw suuf nga fuglu ko, mooy nga préparé ko, xam ne weeru bénéfice la, weeru promotion la. Promotion la, buñ ko déggee mooy tey comme misaal bi gën a gaaw pour ñu gën ko dégg, léeg-léeg ñu ne la ay Orange dafa am promotion 200% wala 400% wala 600%. Léeg-léeg mu am ku dugal 1000 francs, 300% day nekk 3000, ba lu ko ëpp, ba lu ko ëpp. Yàlla itam weeru koor moom si lay profito, moom itam def bonusam yëpp. Kon ñun julli ñi, weer woo xam ne la dañ ci war a profito, fexe suñ bàkkaar yi ñu amoon yëpp si at mi, bu koor ñëwee ñu fexe mu set wecc ba balay koor di ñëwaat. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaan na si beneen xadis ne koor ba koor ki ko woor ta ma Yàlla nangul la, kooru ren ba kooru déwén day faar say bàkkaar. Kon koor moo am loolu. Wa ramadan ila ramadan mukaffiraat lima baynahuma, loolu yonent waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Kooru daaw ki ci Yàlla ki ko wooroon nam ko war a woore ba Yàlla nangul ko, ba kooru ren di ñëwaat, Yàlla mu ne damay koy ne ma ko jéggalee woon daaw ba ni koor di ñëwaat noonu laa koy continuer di ko jéggalee. Kon koor moo am lu mel noonu. Bu ko defee ñun jullit ñi ñu gën cee góorgóorlu, ku ci doon def benn bu baax yokk ko, ku ci doon def ay sarax yokk ko. Comme ni ma la ko waxee, bennam dañ koy def 10. Ñi ci lele ay ñam, te yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxaan na ko ci beneen xadis ne jullit bu woor ba ngoon jot nga jox ko donte la benn togi dogitu tàndarma la mu dogee ko, loolu tiyaaboom kenn xamu num toll. Waxuma laa ñi nga xam ne ñoom dañuy dogal ay julliti jullit yu woor. Kon ñuy def loolu, yal na leen Yàlla gën a yokk fay. Koor moo am loo xam ne jaamu Yàlla yëpp bu la neexee nga tricher, waaye koor moom ku ko def rek Yàlla rek kese kese moo tax nga def ko. Yow mi woor ba bëccëg nga dugg sa néeg tëju, sa frigo baar am yu sedd guy nga xam ne mën nga koo lekk sa biir néeg, génnaat di óbbali comme ñëpp naan koor gee ka tàng ay maamar. Fekk bi nga koy def yaa ngi koy nëbbu nit ñi, waaye li Alquran waxoon ne yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allah te wa huwa maahum iz yubayituuna maa laa yarda min alqawli. Bi ngeen di nëbbu nit ñi, fekk Yàlla moom dara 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 nëbbu ci moom. Moom mooy leeral mbir yëpp si jëf ak wax lépp, moom Yàlla moo koy leeral. Kon ki dugg néegam tëju, mën a gis yu sedd, lekk nekk néegam, mu mën a toog lekkut ci, naanu ko naanut ci ngir ragal Yàlla rek, kooku koor goo Yàlla rek moo tax mu def ko. Safaan ba itam, ki dugg néegam lekk ba mu neex ko, naan ba màndi, génn naan koor gee ko métti, Moom it Yàlla moo gën a gis lépp, parce que moo noon ya'lamu sirra wa ma yaxfa. Moom moo xam li ñuy nëbb, moo xam li feeñ. Ki dugg néegam naan ba màndi, Yàlla xam na. Ki dugg néegam itam bañ a naan itam, Yàlla xam na ko. Kon ki toog biir néegam mënoon a lekk, mën a naan, ne Yàlla rek moo tax ma mën a nekk fii, du ma lekk, du ma naan, te mi ngi may gis. Kon Yàlla moo tax Yàlla, Yonent sallallahu alayhi wasallam ne koor man Yàlla man la ñeel te maa koy fayal sama bopp. Ku ragalul Yàlla mënoo def koor. Comme ni ko Alquran waxee: maa yakunu min najwa thalathatin illa wa rabi'uhum wala xamsatin illa wa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim, si suratul Mujadala. Bu ko defee Yàlla nag naan ñaar sax bu ñuy diyaale, man Yàlla maa leen ñetteel, buy ñett maa leen ñeenteel, buy ñeent maa leen juróomeel, buy juróom maa leen juróom-benneel, buy juróom benn ak lu ko ëpp sax, fu ngeen mënti nekk rek, Yàlla mu ne lu ngeen def man maa ngi koy xam, te lépp dara umpul ma, man Yàlla lépp xam naa ko. Kon doomu aadama lépp lu nekk rek bàyyi ci xel Yàlla. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxaati beneen xadis ne: tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fillaahi fa tuxliku. Xelaat leen ci li Yàlla bind, mbindee fi Yàlla yi, waaye bu ngeen xelaat si jëmmi Yàlla ji mën na leen indil alkande. Jëmmi Yàlla ji dugg ci di ko xuus, di ko xuus ba mu jeex yombut. Loolu beneen domaine la. Bu ko defee weeru koor ngi noonu daal, mu ngi dugg si. Am na ñett yu ne si biir koor. Mooy première 10 fan yi raxma la, mooy njéggalu suñu borom la. Fukki yi ci digg bi maxfira la, Yàlla di si jéggale. Bu njëkk bi yërmande la, awluhu raxma, mooy première fukki njëkk yi yërmande la. Awsatuhu maxfira, yi ci digg bi njéggalu suñu borom la. Axiru itqu mina naari, moom gore la si sawara. Te yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne weeru koor moom moo am loo xam ne moom koor rek ko am, mooy bés bi nga xam ne mu ngi ci biir koor, ñu koy wax Laylatul Qadri. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne, ñu ne ko fuñ koy dàkk moom Laylatul Qadr? Mu ne iltamisuha fi asri awaqir min Ramadan, dee leen ko làmb ci fukk yu mujj yi, fa la Laylatul Qadr di nekk, moom weeru koor. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon moom koor moo am Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag moom mooy bés bi nga xam ne xayrun min alfi shahrin la Alquran wax. Benn guddi gu wekk bu wecci fukki, benn guddi gu wekk bu wecci junney weer la. Junney weer ni ko nit ñi xaymaa nee nañ mooy 83 ans yu teg ay weer ak ay quelques jours. Kon loolu xam nga ne benn guddi bu mën a wecci loolu yombut. Moom Laylatul Qadr moo ko am, te moom mu ngi ci biir koor. Bu ko defee koor ba léegi Alquran si la wàcc, comme ni ko Yàlla waxee: shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaas. Mu ne weeru koor si lañ wàcce Alquran, Alquran mu nekk njub neel nit ñi. Benn kilifa daan na wax ne Alquran mu ngi nekk discours boo xam ne pour ñëpp la, pour fépp la, pour ba faw la. Nee na Alquran discours boo xam ne pour ñëpp la, pour fépp lañ ko, fépp pour ñëpp ko moom, fépp la valable, la ñu jàng ko, pour ba faw dañ koy jàng. Alquran moo am loolu, te moom ci weeru koor la wàcc. Kon weeru koor ay ngëneelam buñ ci doon xuus mën nañ cee yendu fanaan si te du jeex. Koor nag niñ ci duggee mooy bu jublu see, comme bu ñu weer wi feeñ na, nga yéenaa woor weer wi yëpp. Premier yéena ba dina doy yow mi bugg a woor. Bu ñu weer wi feeñ na tey, nga yéenaa woor weer wi. Boo ko yéenaa sa benn yéena boobu rek doy na yéene nga mën a woor koor gi yëpp. Bu fekkee ne da ngaa dem ba ci biir nga am ngànt, lu mel ni feebar wala lu mel ni tukki, comme ni ko Alxuraan waxee yëpp mu ngi ci biir laaya ji, dana ko détaillé, ba nga dog ci, boo ñëwaat ci da ngay beesalaat sa yéene, parce que li nga dogoon moo tax. Waaye bu fekkee amoo benn ngànt, yéene bu njëkk ba doy na la koor gi yëpp. Moo tax Yàlla wax ne: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uqar. Képp koo xam ne da ngaa feebar wala nga ne ci tukki, woyofal nañ la nga bañ a woor ba sa feebar wér nga fay koor.
Wala da ngaa ne ci tukki, tukki moo xam ne tukkim sariya la, tukki moo xam ne mat na wàññi julli, boo fay dem moom si koor da ngay ñàkk yéena, da ngay yéena bon ne dama fare fas yéene tukki. Bu ko defee doo woor, bu ko defee boo woor bu tukki ma jeexee da nga koy fay yeneen i fan bu koor ga jeexee. Nii mooy weeru koor, moom la ñuy fayee koor. Kon képp ku ci amoon bor daaw, fexeel rëkk waay balay koor di ñëwaat nga def moyen bu ne nga fay koor gi. Léegi na nga dégg ñi sant Caam, si ñi ma ko sañ a wax samay kal lañ, ñu naan man de awma Yàlla ak bor bu may fayanteeg moom. Déedéet, parce que Yàlla moo wax ne bor yi doon sallallahu alayhi wa sallam, albirru laa yabla, mbaax du ràpp, wa zanbu laa yunsa, bàkkaar duñ ko fàtte, wa diyaanu laa yemuutu, bor tam du dee. Kon i'mal ma shi'ta kama tudinu tuddaan, jëfal lu la neex, li nga leb rek lañ lay fay. Kon kii wax naan aw maa Yàlla bor ba may leblanteeg moom, xanaa kon déglu aaya bu déglu hadis boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax.